عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Rifatan wanti shara kii de tubaab yi def nañu erreur ba ñu ko yóbbu weer la bi mu ñëwee tey nag jant la bu ne dang tiim ñëpp di leeral ñëpp wisaaroo fees del àdduna. Cheikh Sidi ni fama aybuhu ila ibadati rabbihi. Mooy moo dàq jaamu Yàlla ñëpp. Li ci des nag mooy boole bindee fi den jëriñ soxlawul kenn dara. Cheikh sax daa wax ni xalafa dunya la yatiyanna bi mislihi. Mu ni ko xarisat yaminu ko kaffi kaffi ya zaman. Mu ni jamono daa giñeen nit dinaa fi indi ko mel Sëñ Tuubaa. Mu ni ko tuub ko waat ko ca kafaara faat na nga ni fi ko mel noonu. Lii sëti yonent yi ñu doon wax ne ñooy sët sëñ ñooy jëpp doon seen ñu ko ne. Am na ci nag ko moo raw moom dafa jàkk dañuy jàkk Sëñ Tuubaa rek ne fa rusul law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasulul Mustafa rasulul wàccu taliqu. Da ko ni su fekkan du ni Moustapha ab yonent dootu wàcc ginnaaw billaahi ma ni kii mooy yoon mooy dara mooy mujj yoon mooñ yoon di jeexagul ki yonent la. Waaye nag laakin mal xasanaatu kunna law xusimat yowmal jawaa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Mu ni du yonent de waaye li ma gis Yàlla may ko ko ci xéewal ak mbaax bis pénc. Mu ne waaw, mu ne bu ñu ko séddalee waxuma murit yi waxuma jullit yi waaye ñi yéefar yi wedd Yàlla sax bu ñu leen ko séddalee duñu lakk. Kon nag war nañoo sant Yàlla bu baax, xam ne nu Yàlla may. Sëriñ bi nag ñoo ngi sant ndax samaam ju tedd ja dafa waxal ni diftul karima fa ataaba lil xiraa wala yazaalu ismi ka siraaji fil qura. Nee damaa gën a Yàlla Yàlla beer ndeel ma bernde goo xam ne nii dafa teey, moo tax ba àddinay tukki ab làmp laay doon ci gox yépp. Noonu nag sunu borom dañ koy seet noonu askanu làmp boo xam ne bëriwul ci làmp yi, soxlawul fiil buy maas nga naa ceer fu muy maase déedéet, roofal ci dinaa roofal ci duy bi roof ci dinaa moo bi taal mu tàkk. Sëñ Modou Kiimaan, sëñ Abdoulaye Mbacke, Sëriñ Touba dara doxu fi. Li nga ko waxee sàmm ku dox diggante moom Touba ata la jàppale, waaye kenn ku ko gën sëñ ba dinay tukki tànk bu ko gën a jege Sëriñ Touba dootu ko doo teg ci kaw suuf, bët dootu gis ko gën a jege Sëriñ Touba, nit dootu am sëriñ bu ko gën a jege Touba Sëriñ Touba. Te boole koog nag la maam ya ngooroon, ndax ñaari maam yi toppante muy sëñ Modou Kan sëñ la yëpp Sëriñ Touba leen yar, ñaari maamam yi toppante yëpp Sëriñ Touba leen yar, kenn ku ne def yow seede bu am solo. Wa bi ibni Ahmad ibni Wattasini Ahmada kan dil xasabil masuni. Loolu rek doy na sëkk. Ba sëñ Modou Lamine Diop di bind kat Sëriñ Touba ya, ba mu yeggee sëñ Modou Kan dañuy sëñ Modou Kan boo ko xamul ku ñu wax Moor war xaa ko jur, Moor wax nag mi ngi bokk ci askan wu ñoŋ wu ñëw askanu Sine Lay Kan. Kon nag war nañoo góorgóorlu. Am na nag benn nit bu baax dani man kaana minkum li baytil izzi muntasiban wala yara ahadan sawaahu fi nasabi fal yuxsin sayra fi nahji l ula salafo ilman wa taqwan wa xusna al xuluqi wal adabi. Ni nit bu demee ba boo toogan waxuma dëkk ba waaye ca tund wa ni diwoo ko gën dënn yëpp jóg, mu ne nay aw ci yoonu maam wa sañutu ko wàcc moomatul boppam. Ñu ne ko nu muy def lu muy gànnaayoo, mu ne na yor xam-xam, na ànd ak ragal Yàlla, na ànd ak jikko ji rafet ak i teggin. Moo tax sëñ bi ñu ngi leen di sant, ndax dañu ni laysa al yatimu alladi qad maata waliduhu inna al yatima yatimul ilmi wal adabi. Dañu ni ñàkk ndey ak bàyyi taxul a doon ab jirim. Xam nga jirim mooy lan? Ñàkk ndey ak bàyyi bàyyiwuñ laa ko yar ak xam-xam, ci ngëlam te rek ngay dund. Te jàpp naa ku dégg Moustapha mi sunu doom ji kàddu yi mu fi jël nga xam ne wax dëgg Yàlla si Moustapha kan am na noonu lu ko mat sëkk. Te sëñ Cheikh ñoom ci ñoom loolu rek lañ nekk. Ku leen xam ci yar ak ragal Yàlla nga leen xam. Kon nag wax dëgg Yàlla waa Sine Lay Kan ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Sëñ bi daal noo ngi sant Yàlla. Man nag dama ni nun dañoo baaxoo li ñuy wax évaluer, maanaam évaluer mooy xayma. Gis nga soo dee nit dee gane si ren ak déwén ak yëpp da ngay xayma ngan gi ba xam daf laa yokk wala daf la wàññi. Waaye ma ne waxuma sax dëkk bi, waaye Moustapha Guèye mi sax këram gis naa fa tey loo xam ne ci xéewal mosu fa am. Ndax sëñ ma Saxir Mbay Sëñ Fall daf ko gane ji, mu miraas def ci ngan ga, ay bokkam mer, mu ne dañoo xamul li ma def, daal di jël xalimaam ni lillaahi qawmun isa xalloo bi mansilatin xallat na daaw xallat fil jawi anwaaru. Moom xam naa li ma def, am na ko fu mu teg tànkam, xéewal dina fa sax dakk ca day yokk waxtu ne lu fa lëndëmal sunu borom bi dina ko dindi. Waaw, kër goo wàcc ji mbay judd, waaye xam nga xéewal sax na fa, sëñ Saam juddoo fa, ku ne xam ne xam-xam dootu fa jóg, leer dootu fa jóg. Kon nag nanu xam ne taalibe rek moo fi am, ba fi leneen aman sëñ Tuubaa jox koy dërëm. Sëñ Tuubaa dafa ne ci Ceyeen, woolu sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fàllu ñaari taawam ya, sëñ Masamba rakkam ak sëñ Modou Rokhaya Bousso jarbaatu lengeem. Ñu ñëw, sëñ bi tàng jib ni awaddu an ansaakum inni min al an lastu minkum fi shay'in laysa li ibnun. Dama ne bëgg laa bi xamal ni amatuma doom. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fàllu xoolal sëgg, mu ni wa laysa li axun, aw ma rak. Sëñ Masamba sëgg xam ne moom la wax, mu ni wa laysa li Ibnu uxtin, aw ma jarbaat. Sama ndox xam na moom. Mu ni walakin sa akon abban wa axan wa xaanan li kulli man jaa ilayya taliban minni ma jaalo llahu saalikan najat irada. Li fi ne day jaay, képp koo xam nga laxa saayu nga ba jot ci, maay sa baay, maay sa mag, maay sa nijaay. Jëla sëñ Fallu daal di woon jóg def jaayante ba jaayante ak taalibe gi. Bontu bu nu watiya bil irada lakum li koy oxsa bi xarqil aada. Bis ni ki tey jaay naa sama taalibe, jënde ko sama njureel, jënde ko taalibe. Foog naa nag Yàlla dima, maa ngi yaakaar Yàlla defal ma ci xar baax, waaye wala ko Yàlla defal ëpp na xar baax. Sëñ Modou Sa junni bi ñu jëkk a joxe addi ci la ko joxee sëñ Tuubaa, bëggatul dara. Moo tax ñu naan njañ, boo déggee njañ ñu naan Moustapha Njañ, mooy bopp bi la sëqalan, dootu ko laal, dootu ko fenn. Ba sëñ bi woo ko benn bis ni ko Moustapha, ñi nga sa bopp bi lu ko waral? Mu ni ko uridu an abudu amamaka ka muridin, bëgg foo ma gisee xam ne murid laa. Mu ni ko waaye nag yow ak insaan ya lañ la fàggul ak nite. Waaw. Mu ni ko waaye ba mu ko joxee addi sëñ Tuubaa da ko bind benn lettre, bu ngeen gëstoo di ngeen ko gis, ni ko alhadiyu tajzibul murid ila saadatin wa ulul maqamat. Moustapha, addi da day yéegab taalibe bi ci maqaama gën a rafet yi gën a rëy. Mu ni ko day dolli ay may nit. Wax ko ni ko boo dee jox katu addiye maas ga nga ne kenn du la ci tane, kenn du la ci gën a gudd fan, ñëpp dañ lay bëgg ca du xam ne tax ñu bëgg la. Loolu àdduna rek a tax. Mu ne ko boo faatoo sax yi duñ la laal saw yaram, ñaari malaaka yi duñ la laaj. Mu wax ko ni ko bu yomal xiyaamee, mu ni ko li mu leen ni mooy suratu jawaasi ala siraat, booy jéggi siraat day mel ni melax, waa duxulul janna bi xëyri xisaab, booy dugg àdduna kenn du seet say jëf. Lii la addi jëriñ sëñ Tuubaa ko bi ñu jox ko Cheikh Modou Moustapha. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay gërëm Mbàkke, ñu ngi lay sant, sant nga siin, siin sant na la, ndax amuñu lu la gën a rëy ci mënatuñ ko am ba àdduna tukki, dootuñu ko am. Cër bu gën a rëy sa cër mënuñu ko am. Waaye nag it sant nga Yàlla ndax askan wi nga am askan la woo xam ne am na fu leen sëñ Tuubaa teg. Sëñ Saliou Mbàkke, man damaa mujjeen jaaxle, dama ko nuyu benn bis rek, ñu présenté ma ko, mu ne Moustapha Guèye waxal daayira ñoom may bis dimanche la, maag sëñ Cheikhouna ànd ak Baye Tamsir Kan, yal na Yàlla yokk leeram. Ñu ne tekk, mu ne maa ngi yeesal kóllëre ga doxan diggante Abdoulaye Coumba ak Serigne Touba. Ma di ko topp nag ba gis ku ci gëstu, mu ne ma kóllëre gi di li ko waral mooy sëñ Abdoulaye Coumba dafa mas di jàng genn xasaay, waaye bi mu gisee tëggin weeg li ñuy wax mantiq ak yooyu, mu xaw ko weddi ci xolam ni daal jubut. Nee na bi mu ko xalaatee rek ci la tàmbali miir. Bi mu jógee di woo ku ko dimbali ci la mbëkk xar gi. Nee na bopp bi toj tojun woo xam jaaxal na ko. Bi mu noppee mu ne lu ma dal de mi ngi ma dale ci lii ma doon diŋat, waaye ki ko bind Yàlla ma ko Yàlla woon. Ñoom dañ doon dem Fuuta, xam nga ay tukkulóor lañu. Muy dem Fuuta, suñu borom war nga sëñ Tuubaa booba nag jébbalu xewut. Mu daal di fasante moom kóllëre ni yéene naa ko tudde doom. Wax nañ ni doom ji mu njëkk a am, xaw ma sëñ Moussa Kane ak soxna Astu Kan ko ñëmaa, sëñ Moussa Kane da ko fi fekk ñu tudde ko keneen. Ka ca topp di jigéen, sëñ Mbàkke Kanum sëñ bi topp ci mu tudde ko sëñ Tuubaa. Te moom mos a jébbalu, xaadir la faatuwaale de. Sëñ Mbàkke nee na bi may sëñ Mbàkke bu sa di jàngal, moo ma ne benn Mbàkke kuñ la tudde? Ma ne ko sëñ Tuubaa. Mu ne ñi la makki turandoo yi bëriwul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Niiraani dunya uxraa mina xusraan. Waaye sëñ Moussa Ka moom nga wax rek, sëñ Massamba dafa mas a toog ak sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko tey laa lay tënkal sama diggante ak yéen.
Ne ko am ngeen ma yéen, te man tamit am naa leen, te xamul leen ma, waaye man xam naa leen. Yéena di zahir, man maa di baatin, yéena yaram wi, ma di ruu borom kun. Yéena di man, ku leen jamit ma nacci, ku ma jamit ma nacci, diglul bàcc. Wasalaam.
Waaw, jërëjëf. Xama neex, xam moo neex. Sëñ Bay, damaa am ndigal lu jóge ci sëriñ Aliou Kane nag. Moo wax ni taalibeem bi ñuy wax Murit Caam, waxtu wi daaw mi ngi fi, muy sàkku ci mbooloo mi ak sëriñ bi toog, ñu sàkkul ko ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, Yàlla gën koo yaram te jéggal ko. Muy sëriñ Murit Caam, sëriñ Aliou Kane mi moo ko wax. Waaw, seen bii nag mooy Jeng Saala, Jeng Saala. Kon bisimilaay sëñ Mbay. Am leen ñaan, dee leen wax amin, amin, amin barke, amin, amin, amin.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.